Ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Su ne nuñ koy daal di defee ci ay jàngat jëlee ko ci ñi nga xam ni ñoo di Walfadjri. Walfadjri nekk télé bi nga xam ni saa su ne taxawaay askan bi rek moo ko tax a jug, muy la voix des sans voix. Ca loolee ki nga xam ni moo di Mame Birame Wathie, analyse yi nga xam ni ànd na ko def ko mook Pape Makhtar Diop, jàpp ki nga xam ni moo di Georges Nesta ba ki nga xam moo di Moustapha Diop. Waaye ca loolee Mame Birame ak kàddu bi nga xam ne daal dina wax ci jëm lu jëm ci nga xam ni moo di la loi générale impersonnelle. Mu ñoo xam ni moom Mame Birame Diop, Mame Birame Wathie di wax ni ci dernier paragraphe bi nga xam ni day wax ne le présent projet de la loi permettra à des personnes privées de leurs droits civiques et politiques d'être rétablis dans leurs droits. Ci loolee moom muy xamle bu baax a baax, Mame Birame Wathie daal di ne kàddu bile mën nañ ne ak li nga xam ne moo fi jëm du lenn ku ñu gis ci 17 millions yi nga xam ni ñooy sénégalais yi le, moom gisu ci kenn ku dul kile di Ousmane Sonko. Ba tax na mu xamle bu baax a baax kon ana la moo waral bile mbir, lan moo indi ay fi nga xam ne démb Assemblée nationale ay oustaz lañ ak i imam ak i, ndax kat buñ taxawee kii la di Ousmane Sonko ak i njabootam bile di Pastef les patriotes, ba jamono gi ñu toll nii ñuy ruumanaat ne Pastef nañ ko delloo lépp luy ak yelefam, ba sax njiit yi dañ leen génneel foofee ca prison bi le. Ana la moo tax tey jile njiit ñi nga xam ni muy pouvoir bi ñoo defoon le tout takkal kile di njiitul Pastef les patriotes, jiiñ ko ci atum 2021 ba jàpp mujj bi daanee ko ci li nga xam ni moo di vol de portable. Tey jii ñu gis ni ba léegi ñu gis ni tey jii moom mi nga xam ni moo di Ousmane Sonko, ñoo ñi ko takkaloon setalaat ko bu baax a baax. Li ko ki ngeen ay ñi nga xam ne doon waxee yor ki yor ki nga xam moo di chargé communication di wéy turu El Malick Ndiaye daan na faral di wax ba ci sax Ousseynou Ly naan ñi nga xam ne ñoo tooñ Ousmane Sonko ba dugal ko ci biir kaso bi dinañ ko fexeelaat le tout ba génne ko setal ko, ndax kat Ousmane ku xam ne ni moom mën nañ ne ku jub la. Tax na sax Ousmane lañ koy jiiñ mën nañ ne luy ñàkk fulla la, ndax kat vol de portable loolee tegul benn yoon li nga xam ne moo jëm ci askan bi lee. Mën nañ ne atum 2021 dañ ne woon dafa siif ba sax ñu ne déedéet, corruption de la jeunesse la. Waaye nag lu mënta am ba am, daanaka moom Ousmane Sonko li ko daal di daaneel bu ñu dugal ko foofee ci prison ba du lenn sax lu dul li nga xam ne moo jëm ci vol de portable. Sénégal gi le loi justice anaama amaana mën na am atum 2024 gii président bi ñëw mu daal teg lépp ca yoon changé. Waaye nag loi d'amnistie boobu bilee dañaa gis ni tey jii mu nekk ak mbir bi nga xam ni lu daal di yéeme la, lu daal di doy waar la, ndax kat li waral lu ni mel tey jii mën nañ ne ñëpp askanu Sénégal gi le daanaka xaaj bi boo jël ñu bëri d'accord ñu ci boobu loi. Ñenn sax ne askan bi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan, wala askan bi nga xam ne ñoo am gaañu gaañu, wala askan bi nga xam ne saa su ne ñooñu la ñu waroon tàggu laaj leen ba pare, ñooñu ñu ci ëpp tamit d'accord ñu loi d'amnistie. Kon ana lan moo fi daw jar bay daanu ba tey jii bëgg a dëgëral ak loi d'amnistie? Mu nekk ak mbir bi nga xam ni lu daal di yéeme la. Waaye nag mën nañ ubbi suñu bët daal di xool, ndax kat lu loi defar ba nekk amal ëllëg bu fekkee gis nañ jaaru yoon, amaana askan boobu mën nañ sàkkuwaat ci li nga xam ni mooy ensemble bi waat bi ñëw, wala ci njiit réew bi ñëw, wala ci ministre l'intérieur bi ñëw, wala comme ci mën a doon ñu daal di defaraat boobu leen loi. Ci loolee ki nga xam ne moo di Georges Nesta daal di jël kàddu addu jëmee ci li nga xam ne tey jile moo di taxawaay bi nga xam ne gis na ko, daal di ne xamle bu baax a baax moom nag dafa gis ay imam ak asatise ak li nga xam ne ñooy ay ulama foofee nga xam ne moo di Assemblée nationale néegi ni démb, ndax kat lu yéeme la ci moom, lu ko jaaxal la. Noonee sax la ko ki nga xam ne moo di daal di wuyu ci turu Moustapha Diop addu jëmee ci ki nga xam tey ji mu daal di ne la lu ko jaaxal ba jaaxal ko mooy tekk bi nga xam ni ak conseil constitutionnel daal dinañ fekk si ci ki nga xam moo di njiit bi di njiit réew mi di Macky Sall, ndax kat mënoon na jël lu yàgg lu jiitu li nga xam ne moo jëm ci wàllum date, jëlul date boobu bile ba conseil constitutionnel daal di addu jële ab datam jox ko askanu Sénégal. Ñu gis ni conseil des ministres bile ci la moom mu mujjee waññeekuwaat jël ab datam daal di ne Macky Sall def na le 21, le 24, le 24 bu mu jël jàpp ko. Waaye nag mu nekk mbir bi nga xam ne daal di yéeme la, rawat na suñu wàllum diaspora bi. Jàngat bi nga xam Buzz Actu 221 daal nekk ci def mooy diaspora bi, ku ne diaspora bi xam dañuy voté te am doole lañ ci wàllum lu jëm ci wàllum vote, te gis nañu foofu tubaab dañaa fonk li nga xam ne moo di 24 25 na la nar vote yi na la nar a demee foofu. Te mën nañ ne sax foofee ca dëkk tubaab yi dañuy gis à chaque fois que lépp lu ñuy def lu nekk dañ koy teel a demandé, tel quoi loué avant. Waaye nag lu ci kalam rawali bët. Ba léegi tey Moustapha Diop daal di àddu jëmee ci li nga xam ne moo di kàddoom bi mu jëm bi mu jëm waxee ko ci li nga xam ne moo di date boobu, daal ne dañuy sant bu baax a baax, ndax kat gis nañu leen ci télé yi ak leen ci rajo yi nu ñu àddoo wen jëmee ci li nga xam ni moo daal di dox ci wàllum date boobu le titré ko. Waaye sant ak ngërëm wel ñeel na Walfadjri bi nga xam ni moom gis nañ bu baax a baax ni mu ci taxawee ci ab titre am. Waaye ci loolee sax moom Moustapha Diop di xamle ba léegi mën nañ ne tey jii coow mënoon na am, ndax kat conseil constitutionnel mooy jël date, mooy ki nga xam ne moo gën a féete ci ëtt atte ci Kaw fi ci mim réew di Sénégal, te saa su ne lu mu dogal da daal di am. Waaye nag mën nañ ne ba gis ni kii di Macky Sall daal di jël li nga xam ne tey jile mooy moom ak dogalam le 24 gole, gis nañu conseil xëccewul ak moom benn yoon, da ko daal di fekk si ci boobu leen dogal. Mu nekk benn mbir bi nga xam ni gën naa wàccelaat ci mim réew di Sénégal jàmm ak salaam, ndax kat presse yu bëri dañaa yuuxu woon xàccandoo, ñëpp mel lu xaw a mel lu war a taal Sénégal. Mo fi nga xam ne moo di Conseil constitutionnel daal di ñëw xëppaat ci ndox ba mu sedd guy, daal d'accord ak li nga xam ne moom la président Macky Sall jël. Conseil constitutionnel àdduna Sénégal bi fi ñu bëri daal nañu amuñu woon ci moom confiance, waaye jamono guñ toll nii xëy na am na lu bëri lu muy defaraat, ndax kat gis nañu ko sës ci miir bi la ci Macky Sall. Amaana dañ doon wax ay jamono Ousmane Sonko moom moo sës rëkk miir bi ki nga xam ne moo di Macky Sall ba mënul def troisième mandat, waaye jamono guñ toll nii Conseil constitutionnel moo daal di gën a wañ loxo kii di président, ndax kat dialogue ba sànni na fële, article yu bëri sànni na fële, ba ci 2 juin bi sax sànni na fële. Tey ji mu jàpp li mu jàpp.